Ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande ki njëggal njot ci safara ñu ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Tidiane TV, nuyuwaat nañ leen, di leen ziara, di am mbégte bu baax ci ànd bu ngeen ànd saa su ne ci seen Tidiane TV, rawatina seen émission Au cœur du Ramadan. Au cœur du Ramadan nag, tey ñu dalal fi beneen borom xam-xam muy oustaz Souleye Diop Al Amin. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokku internet yi. Oustaz, ziar nañ la bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Xaaji Moussa Niang, ñi ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabii rahmati wa kashifil ghumma, sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an usul wasaili manba al wilayati, sayidina wa habibana wa shafiana Sayidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Yaa himmata cheikh ihzuri lana bi hadha al mahdari faltaatifi bi nadratin biha anaalu watari. Atakallamu maakum an madadi mawlana Sayidi Ahmad Tijani. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, waaye di nuyu mbooleem kuy suivre scène bi, di sunu këru bopp di At Tijani TV. Tabarakallahu, di la nuyu Xaaji Moussa, di nuyu mbooleem sa mbokki bopp yëpp, nuyu équipe bi nga àndal, maam Alpha, di ko ziyaara bu baax, Xaaji Souleymane, nuyu Xaaji Maxtaar, waaye itam nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ci seen bi yëpp, di leen ziyaara bu baax.
Oustaz, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ci dalal la sunu cinquième numéro si émission Au cœur du Ramadan. Tey nag mooy sunu cinquième numéro. Tey oustaz, lu nu bëgg a waxtaane mooy jeexintal koor, lan la war a def si doomu aadama, maanaam ku dëkkee woor pendant 30 jours wala 29 jours yëpp, lan la koor gi war a def si yow?
Alhamdulillah ala kulli xaalin, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu muy suñu mujj koor.
Allahumma amin.
Ñu ngi ñaan ci leeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Koor nag, sëriñ bi, arab yi di ko wax as-sawm, wolof ni koor. Moom nag li muy firi istilaahiyan, maanaam boo jëlee baatu sawm, bu dee ci luxa langue bi rek, mooy noppi, mooy tee sa bopp. Waaye itam ci wàllu istilaaxul shar'i, bu ñuy jëf, bu ñuy définir koor, koor ci boppam dafay mel ne benn tarbiya la booy dugg pour war ci defaraat sa bopp. Mu mel ne da ngay mettre en frein sa dundu, parce que bàyyi woon nañ la 11 weer yoo xam ni xëy na tënkuñ la lool lool. Jullit nag librul, jullit librul toujours, lu mu bëgg a def def ko, lu mu bëgg a wax wax ko. Waaye am na woyefal goo amoon ci sa bopp, bi weer wi dikkee ñu am luñ ca wàññi. Ndax li ñu jàng ci sharia kat mooy sa soxna moom, seeni soxna seeni tool lañu, waxtu woo ci bëggee dem mën nga ca dem. Koor dikk ni la ah, xanaa bu ñu xasee dog guddi gi ba bale ñoo salaatu, waaye fu fajar fasee xar moom, dëgg-dëgg sa soxna moom, dëgg dëgg dañu bëgg nga yar sa loxo ci moom, yar sa cir ci moom, ba yar sa bët ci moom. Moom it bëgguñ sax mu sol sol bu lay yëngal ci bëccëgu weer koor. Kon ndeke ci wàllu li la dagan, koor mi ngi la ci yar. Lekk gi la dagan, lekk di am jaam jeexit yu muy def ci nit, ndax nit alimentation bi muy jël dañ ko ciy bindal tuyaaba, parce que jullit buy jaamu Yàlla, li muy dunde ba mu mën ko may kartan, loolu tam farata la. Ñu ñëwaat nag tënk la ci biir lekk, ni la ah, dëgg-dëgg kat tool bi kat yaa ko bay, lew na la, waaye ah, sañoo mos ci mango ji.
Orange bi sañuloo ci wit, cere ji sañuloo ci cerelu. Tabaarakallaahu, suñu mbokki njaayeen yi ñuy aajowoo yépp, ñu ni la fi mu ne sañuloo ko kat, xanaa ba ñu dogati. Ñu dog, ñu ni la may nañ la guddi gi yépp, waaye nag bu fajar jëm see ci xar rek, na nga ci moslu li ñuy tuddee soxoor, mooy xëdd. Ba noppee it nga takkaat sa biir ba waxtooti. Def la ko ci naan, def la ko ci yu baree bari. War nañu laajte lan, ban secret moo nekk foofu. Amul benn bàkkaar bu nekk ci lekk, mais nga am benn mois bu ñëw boo xam ne l'islam ci boppam, yonent bi mi nga xam ne ala nabina ala ixwati afdali salaati wassalaam, moom la ñu dénk diine ji, moom la ko Yàlla joxe noonu, mu waxee ñu ko noonu. Mooy weer wi deesu ci lekk bëccëg, deesu ci naan bëccëg, deesu ci bànneexu ci sa jabar a tax ñuy wax aj na biya kay moom bàkkaar bu rëy la moom, bu dee jàmbur kenn waxatu ko, mais jabar ji la leew sax dootoo ko jege. Ba boo xuusee woon ba yëg bànneex ci sa jabar, ñu punir la ni la da ngay kafaara 2 weer. Kon war nañu xool lan moo nekk foofu. Li nekk foofu mooy dañuy examiner, imtixaan la boo xam ni dañuy tarbiyaal suñu ruux ci wàllu Yàlla.
Ci wàllum Yàlla.
Bu ñu ci amee, bu ñu amee, bu ñu admis, da ngay gis ni lim ñuy jox mooy yonent bi tuddoon na Alxuraan, jàngale na épreuve koor, mooy la'allakum tattaqun. Ndeke xaj Pa Moussa, bu koor gi nangoo, da nga yëg weeru baraxlu wi mujj bi nga wooragul loo sañoon, bi nga waree weeru koor jàll, koor yi ñëw sañoo ko. Da nga yokk sa kersa, dana yokk sa yiw, dana yokk sa teggin. Da ngay xool nit, bakkan mooy source bi koy dàq dundalal bànneexam. Source bi bakkan bi dundal bànneex ci nit, di ko meeb jëme ko safara, di noonam bi gën a bon te mënta tàggoog moom mooy bakkan. Mais ndeke bakkan xiif rek la ragal. En général xiif mënta ànd ak yu baree bari. Kon ñi ngi lay yaral sa bakkan, te bu bakkan lottee rek ruux dund. Ñu bëgg ruux gi naat, ñu bëgg nga jële ci ragal Yàlla, ñu bëgg nga jële ci sopp sa boroom, jublu sa boroom, ñu bëgg nga ñem bànneex bi nekk ci topp Yàlla. Parce que ñu bari xamuñu ni booy jaamu Yàlla am na bànneex bu ci nekk. Loolu la ñuy tuddee xalaawatul iman. Dafa am benn goût bu am cafka bu neex bu nekk ci topp Yàlla. Mais loolu nag ñi ko Yàlla defal mooy ñu néew ci jaamam yi ko ragal, ñooy yëg ni ndeke ba jaamu Yàlla ci boppam dafa am plaisir, dafa am bànneex, dafa saf la ca nekk nekkul ci benn lu nit di def.
Comme daal koor gi bu nu xamoon njëriñ bu si nekk, du nu yàkkamte sax mu gaaw a jeex.
Déedéet, mag ñi dañu ko daan jooy di ci def ay xasida. Dégg nga sëñ Babacar Sy, sunu góor gi radiyallahu taala anhu, bu weer yu mësaan na toll fii di dem, mu koy jooy noonu, buy ñëwit mu koy teeru. Buñ mësaan a dem ci mujj Soxbaan rek, fan yi baraxlu, nga gis mag ñi beesalaat kër yi, beesalaat, taxawaat jigéen ñi, dimbal leen ci waañ yi, lu ne ñu waaj ko, di beesalaat naafila yi, di beesalaat jàkka yeeg sujaada yi, cuuraay yi. Waaw, ñun moom mu daan ca way naan sahrul ilahi atana min ayadihi yuxril ibada ila nafin yunadihi. De di way nag ni dëgg-dëgg weeru Yàllaa ngi ñëw, waaye itam weer wi nga xam ni dafa ñëw rek pour laabal ñu, waaye pour sauver ñu, ñëw pour defaral suñu dund, yéwénal ko, mi ngi ñëw. Kon nag ñun ñëpp nañu ko teeru, nañu ko wax welcome, nañu dalal weer wi. Waaye bu ñëwee nañu xam ni gan la goo xam ni moom kat buy nuyoo rek di tàggoo. Weer yàggul sëriñ bi. Fi mu ne suñu mbokk yi sant Njaay ñëpp xaw nañ ci kii, waaye xam nga yàggut. Boobu ak léegi boo seetloo bi nga wooreek léegi comme bërki démb mi ngi nii ndeysaan di dem. Ah, nga xam ni kon gan la goo xam ni du fi yàgg. Kon nag mat na teral, mat na teeru, ndax gan la goo xam ni dafay yéwénal dundu. Yonent bi nee na diggante koor ak koor dañuy farli ci diggante bi. Yaa naa ko, maanaa ku rafetal sa kooru daaw, Yàlla sutural la, nga woor ko nu nga ko war a woore. Li yonent bi man saama ramadana imaanan waxtisaaban, ku woor sa koor gu rafet, woor ko na nga ko woore, nee na ñu jéggal la la nga jégg jël ci bàkkaar. Nga gis ni kon bu la Yàlla mayee nga woor ko mu delsi, nga wooraat ko, li ci diggante bi ñu faraat ko. Kon nag dafa ñëw rek, moo tax Ramadan faalaan la ci ramada yarmidu bii firi. Gis nga, dafay far bàkkaar, di ko fay ba mu sedd. Yaa ngi dëgg, daf koy lakk.
Ramad mi ngi jóge ci lu ñu lakk ba mu ñor. Léegi nag ci lañ tëgg faalaan muy ramadaan. Kon weer wi bu fekkoon dafa fekk suñu bàkkaar yi di jali matt, dafa koy lakk, di ko lakk, di ko lakk ba dóom rek des fa. Loolu mooy ramad. Loolu nag ci lañ tëgg faalaan muy ramadaan. Loolu.
Léegi oustaz, tey ji nii mu mel ni kon ñu ngi si jeexintal koor gi, maanaam comme ni nga ko waxee léegi si sa biir wax, examen la. Léegi nit ki bu koor gi jeexee, naka lay xamee ne réussir na examen boobu noonu?
Waaw, comme dañu la examiner, bu fekkee sa koor baax na, ginnaaw koor gee la koy wax. Parce que li topp ci koor, da ngay gis ni habitude yi nga amoon ci koor, ci dundali guddi gi, ci jaamu Yàlla ak ci saraxe ak yar sa làmmiñ ci gor ñi, yar sa ay cër, defar sa bopp. Parce que nit, sama xaj Mansour nee na waxaasi bi nafsa, na nga defar sa bopp. Da ngay yëg ci sa biir ni defar nga sa bopp. Parce que nit, gis nga, nit moo gën a xam boppam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Pourtant walaw alqa maazira, même bu dee sànni ay lay di wax yu mu gëmul, moom xam na boppam. Comme xam nga sa bopp nag, ñun la na nga déglu, na nga xool examen bi nga jóge, lan nga ci jële, laallakum tattaqun. Kon xoolal sa bopp, est-ce que ragal nga Yàlla? Bu dee ah man de bi ñu wóoragul daan naa saña toog ak Alpha, ñu tudd gor gu fa newul, teg dara ci deram. Waaye ma seetlu bi ñu woree Alpha sañatu ko, man it bëggatuma koo dégg. Kon kay koor gi bàyyi na ci man jeexit. Te bu dul loolu rek dafay neen nag. Bu fekkee koor bi jurul dara, yépp mënoon nga defar sa mbaxal, parce que du ko jar. Bu fekkee coono rek lay jur ak mar rek, yonent bi nee na nañu ko moytu, woor boo xam ni dafay sànku. Kon nag loolu liñ ciy jëlee rek mooy ragal Yàlla. Bu fekkee ragal Yàlla am na, suñu koor baax na. Bu fekkee ragal Yàlla amagul nag, ah yaa wayxa, Yàlla na Yàlla
Tey jii ñu gisaat beneen aspect, maanaam si jamono ji nii tey koor gi bu jeexee, lu si mel ni bésu korité bi, da ngay gis ñi nga xamante ne dañuy tëgg ay lu mel ni soirée rek ñu si yu si aajo yu noonu daal. Est-ce que kon kooku tey ji nii, ah, koor gi am na def njeexintal si moom tey ji?
Déedéet, déedéet. Bisu feet nag, lu dinaa ci wax dara. Bisu feet lu garaaw la. Bisu feet dafa am ngëneelu boppam. Bisu feet, waxuma sax ku ci saragal Yàlla egg, mais ku jàng dëgg-dëgg xam ban maanaa la feet bi am. Bis bi bisu sant Yàlla la war a doon ba mu jeex. Parce que boo seetloo, bu dul suñu feet ñaari yooyu islam am, iidul fitri wa siyaam, iidul fitri wa iidul adha, tabaski ak korité, boo seetloo amaatul benn feet bu jullit ñëpp bokk moom ko. Fi mu ne korité gi yaag président Diomaye yéen a ci yem. Cir bi ko ci lislaam jox la la ci jox. Mooy da ngay woor weer bi ba mu mat, nga xëy feetu feet gi, bégal ci sa njaboot, solo leen lu yees, tuur deret, sant Yàlla boo ko amee, nga bégal leen ci ñam wu neex, ndokkeel say dëkkandoo, dem ca jullikaay ba julli julli sunna kooku. Dégg nga, boo seetloo li la ci war moo ci war autorité yi, moo ci war sëriñ bi, moo ci war ñëpp. Mais bu dul loolu, beneen feet boo jël dafa am sax ku koy jagoo. Moo tax nanguwul fo. Guddi korite, guddi tabaski, di ci tëgg loo xam ni baaxul bu dul dara. Ku Yàlla jox teraanga bu toll ne weeru koor, weer wi xëy dem tàggu la. Nee na ñun la bis bii tag mooy sa bisu feet, nga xam ni kenn du ko woor, araam naa woor, da nga ciy sant Yàlla, julli ca ayit. Xoolal ayit ni mu amee doole, loo xam ni bu ñu koy julli, même jigéen ñi julli warul, bu ñu amee ngànt sopp nañ ñu dem ba ca jullikaay ba. Mën nañu bañ a dugg nag bu dee jàkka la, mais ñu lal ci derrière bi, sol lu baax, parfum wu, toog rek di tudd Yàlla, ànd ak nit ñi, ndax tuyaaba boobu nga xam ni feet bi Yàlla génneewu ci kenn. Jullit bu am ngànt, jullit bu amul ngànt, jullit bu wér, même jigéen bu wasin, bu ko yaramam maye mën na ko fekkee. Te yemul foofu, mais boo demee ci jullikaay bi, di nga fa fekk màgget moo xam ni bi muy ñëw dañ ko jàpp. Di nga fa fekk xale bu ndaw boo xam ne xamagul luy julli, ñu bëgg ñu sañse ba sañseel xale yi am 2 at ak lu ca yeggut. Kon loolu li muy wane mooy nation lëmm, xeetu yonent bi yëpp, umma bi ñoo moom fête bi. Mais fête bi nanguwul mboosóor, nanguwul fo.
Maar day taali musique yooyu nag ak boîte yooyu nga xam ni dëgg-dëgg du palaasu jullit.
Ñoom sax ñu ngi commencé di def ay publicité ak yooyu noonu.
Waaw, loolu de dafay mel ne gis nañu ko, waaye xëy na seen xaal la. En tout cas lu ci mën a am, Yàlla nanguwu ko. Yàlla bañ na ko abadan, mais rawatina ci jamono boobu. Parce que seeni billet ci biir koor gi lañ koy jaay. Ci biir koor gi lay jeex. Du ma tudd tur, mais am na ci ñoo xam ni heure bi am seen billet sax yombatul. Kon jullit ñi war nañ dëgg-dëgg nag ñu bàyyiwaat xel ni àdduna yàggut, bàyyiwaat xel ni nit yàggul, mais kàttanu nit yàggul, mën-mënam. Am na loo xam ni dafay xaw a mel ne ñaawal Yàlla, te gis nga Yàlla mën na jéggale bàkkaar, mais dafay am système bu Yàlla bañ toujours, mooy bew. Yàlla bëggul ko bew, bëggul ko réere boppam, te dafa am loo xam ni boo ko seetee ba mu jeex dafay dugg ci réere sa bopp. Am na loo xam ni réere sa bopp la, lañ ci Yàlla musal. Xam naa ñun daal ci wàllu tëralinu yar ak ci wàllu daara ak ci barke mag ñi ak njàngale yonent bi, xam naa daal duñ ca dem, duñ ca yeble moom. Loolu nag ñu ko bàyyiloo ko ñëpp xel. Bàkkaar bi mën na màbbu jëfi doomu aadama dundam yépp. Mooy fo ci bisu ayit dana màbbu jëf, dana dog leer ci jëmmi nit, dina gàttal wërsëg, dina indi jafe-jafe yu bare bare.
Macha Allah oustaz, am nañ mbégte bu baax si dalal la sunu cinquième numéro, te yaakaar naa mbokk internet yëpp kontaan nañ. Oustaz, ñu ñëw si zakatul fitri, maanaam asaka muurum koor, kañ lañ ko war a génne, comme ñu ngi si jeexintal koor gi nii daal?
Waaw, zakatul fitri moom la ñuy tuddee mudum koor. Yonent bi jàngale ko ci sharia, génneelu ko. Azakay murum koor nag moom, bépp jullit bu majeur bu woor daf la war. Bu la koor gi waree rek, zakatul fitri daf la war. Dañu bëgg nag ki koy génnee dafa am ñetti waxtu. Dafa am lu ñuy tuddee waxtul jawaaz ak waxtul wujub ak waxtul xadaa. Dafa am it kuñ ko war a jox. Dafa am heure buñ ko war a génnee, dafa am kuñ ko war a jox, dafa am ku ko war a génnee. Kiñ ko war a jox mooy jullit bi néew doole bi nga xam ni comme feet la, yonent bi dafa bëggul, te mooy si njàngale Yàlla ak yonent bi bu islam, dañu bëggul feet gi am ñu ci yëg seen bopp ak ñu ci yëgul seen bopp. Comme feetu jullit ñëpp la, am na koo xam ni woor nga 29 fan wala 30, bis bu ne mu ndogoo li ko neex, jox njabootam li neex ci seen bakkan, waaye am na koo xam ni amu ko. Léeg-léeg ñu woor, asamaan dem ba bay bëgg a so, ba jant di bëgg a so, waaye wax dëgg Yàlla mi ngi ci marché bi, mi ngi làmbatu ci gor yi mu mën a wax seen bopp ni leen kër ga kat dara demagu fa. Yonent bi bëgg ñooñu bu feet gi jotee it ñu yëg seen bopp ci feet bi. Moo tax ñu génneelu la mudd koor. Mudd koor itam dafa am nu muy tollu, parce que li sariatu jàngale, yonent bi jàngale ko, mooy góor goo xam ni waxambaane la te tuutiwul lool, waaye rëyul it lool. Maanaam ngëbu loxoom, maanaam bu ubbee ñaari loxoom, li mu mën a def diggu doomu na.
Diggu doomu na.
Kooku bu tibbee ñeenti loxoom yii, ñeenti loxoom, ñaari loxoom yii lay tibb ñeenti yoon, tibb ko ba mu fees, mu sotti ci àndaal. Bu ko tibbee ñeenti yoon, la muy tolloo loolu la ñu natt ci mudd. Bu dee dem, boo demoon tey lu mel ne Medina wala ci bilaadul arab, réewi naar yi, toujours dañuy am pot boo xam ne dañ koy potu mudd lay doon. Mag ñi daan nañ ko am di ko jënd. Léegi dafa bëriwul lu ma koy gis. Mag ñi dañu ko fonkoon. Man sama papa daf ko doon am, ci la ñuy natt mudd mi. Waaye Sénégal fonk ñu di ko am, waaye dañu koy taqdir, di ko xayma toujours ci 1 kilo 800. Ñu ni am, ñu ni 1 kilo 800 kat jege na 2 kilos, te comme 2 kilos yi du ci yàq, nañ ko def 2 kilos.
Nañ ko def 2 kilos.
Dégg nga li ma wax? Kon gàtt gàtt daf koy mat moom. Ki la dundam warit nag yaa koy génneel. Bu dul ni dafa dem ba majeur. Bu majeuree te mënu ko it te dundam war la, yaa koy génneel. Maanaam boroom kër gi ci kër gi yori njabootam, yori jabar ak i doom, moo leen koy génneel. Bu ñu tolloo ci mën a woor te am luñ ko génnewee kat, ñoom ñoo koy génneel seen bopp nag.
Seen bopp.
Boo koy génne it, lu xale mage ndawe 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 da nga ko koy génneel. Maanaam bu ñu xëyoon di korite, ilimaan yi ñu koy labbaykaal ca jumaa ja te julleegul, ñun la sa soxna si ci maternité bi mucc na, doom ja bu juddoo jooy rek da nga koy nattaale.
Da nga koy nattaale.
Waaw. Màgget mi ci kër gi it di sa baay way jur wala di sa njaboot, màgget ba tële ba kumur, feek ma ngi ca lal bay nooyi rek da nga koy génneel. Dégg nga? Li waxtu bi ñu koy génnee nag mooy waxtul jawaaz, mooy waxtu bu njëkk bi. Mooy bu ñu xasee laylatul xadri. Bu ñu laylatul xadri ba xëy, ba ñuy korite, ba weerooy feeñ, foofu nee nañ boo ko fa génnee wér na, jawaaz la nag, dagan na. Mais waxtu bi ñu taamu nag mooy bu weeru korite xasee feeñ ñokk, nit ñi xool weer wi ba gis ko ci timis, dale baalante àq la ko dale ca guddi googu ba ñu xëy te julleeguñu. Waxtu boobu nag moom mooy waxtu lu wujub moom. Moom ku ko fa mën da nga koy génnee moom, te moo ëpp doole itam.
Moo ëpp doole.
Waaye nag bu ñu xasee julli ba noppi nag, waxtu boobu moo gën a faible. Boobu mooy waxtul xada, moom sarax la, da nga koy jéem a fay, mais dootoo mën a am zakatul fitri. Dañ lay nangul sarax nag.
Ah, boobu sarax lan lay nangu?
Sarax ngay am, waaw.
Léegi damay dégg si mag ñu naan maanaam zakatul fitri boo ko génnewut, sa koor gi du yéeg.
Waaw, ki ko mën de dafa koy génnee. Day tax ñu nangu kooram. Xikma yi yonent bi la ci koor ak jaamu Yàlla bi nga xam ni dafa war jullit ni ki borom teraanga, ni ko azaka ware di mottali ngëmam. Ku gëm koor, atte bi tax nga gëm ni da nga war a woor, atte boobu moo dal sa kaw ci da ngay génnee zakatul fitri. Kenn du ko mën di ko lànk, kenn sañu ko lànk.
Kenn sañu ko lànk. Macha Allah oustaz, am nañ mbégte bu baax a baax baax si dalal la. Ñu bàyyi la nga wax nu lan ngay dénkaane tey ji nii si koor gi nu mu jeexee ni, ban dénkaane ngay jox mbokk jullit yi?
Waaw, fa tabarakallahu, xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Li yonent bi jàngale nag alayhi salaatu wasalaam, benn xaddisam mooy igtanim xamsan xabla xams. Yonent bi dafa toog rek bis mu ni, te loolu bu ñu koy wax ñun jeunesse bi ñoo ko moom. Yonent bi mu ni yaa defal yitte ci juróom balaa juróom. Waaye bi mu njëkk a wax te bu am importance, dama jàpp ne moo ci ëpp importance, mooy ndaw li, shababaka qabla haramika. Gis nga jeunesse, jeunesse kenn du ko hypothéqué. Mu ni sa ndaw bala ngaa màgget. Gis nga dund lu ci gën a seer jeunesse amu ci. Lu gën a important ak ndaw, parce que da nga toll foo xam ni mooy fi gën a mooy zoratul xayaat. Dangaa naat, ndaw dafa naat, lépp ndaw la bëgg, Yàlla sax ndaw la bëgg. Su jootu Yàlla ci ndaw dafa koy saf. Su jootu Yàlla ci ndaw, ndaw lu toll ci bu joxee boppam àddina, àddina jël, bu joxee boppam bakkan, bakkan jël, bu joxee boppam seytaane, seytaane jël, lépp di ko xëccoo. Mu foqarti boppam jox Yàlla, amul lu ëpp loolu solo. Waaye mu tabax dundam. Yenent bi mu ni sa dund ne équilibré, lu ne na nga ko jox la mu moom. Xam nga wax na sax mu ni bi sayri zamanika sir. Loolu bi ko nitu Yàlla yi di firi, wax nañ ci wax yu nekk ndax xam ni ndaw amee solo. Mu ni toujours kon nañu bàyyi xel suñu ndaw, suñu jeunesse, fexe ba du yàqu. Parce que li ñuy tuddee ci wàllu yoon, boo demee li ñuy wax casier de judiciaire, gis nga dafa am bu xaqiqa. Gis nga nit ki Boo demee ba war a am yooyu su yóotu ci sa réew ak yenn lijaasa yi wala yenn administrative, am na ci fonction yoo xam ni boola nga ci doon dem, dinañ xool sa casier judiciaire. Waaw, loolu muy laaj nag, ndegam àdduna am boobu fulla, am yoo xam ne ku mu xasa taas ci sa dund, am loo xam ni dootuñ la ko jox, dootuñ la ko dénk. Asamaak xadara Yàlla, kër Yàlla dafa am lu ñuy tuddee scanner boo xam ne scanner u xaqiiqa la. Bu ñu ci dugalee sa casier de judiciaire, am na yu ca yoo xam ne bu ca taasee rek dootul neex deret nga jot ci yenn cër yi.
Jot ci yenn yi.
Waaw, bi ci tegu, ndaw warul damm yitteem. Dafa bari léegi suñu jamono jàngatuñu, Pa Moussa. Ñun ñëpp dañu jàpp ni léegi maanaam suñu alliwa yi fii la war a yem, sëriñ lañ. Ah déedéet, nit même bu amee 70 ans war na mën a jël bind. Loolu nag Sénégal la gën bari, mais réew yu bari yeewu nañ ci. Tey bari na réew yoo xam ni boo ci demee di nga fekk seen système dundin. Nit dina am Mauritanie gi, nit dina am 60 ans di jàng.
Di jàng.
Waaw, mais ñun dañu teel a damm suñu yitte ci njàng. Fi mu ne kii liggéey jàpp na ni liggéey moom mënta ànd ak lu dul liggéey. Su fekk liggéey bi léeg-léeg 8 heures de temps rek la koy jëlal ci journée bi. Kon moom dese na, defe naa, beneen 16 heures de temps. Kooku kon bu jëlee 5 heures de temps bi xanaa pour temps de sommeil, des na beneen 7 wala 9 wala 7 heures de temps boo xam ne dëgg-dëgg mën na ci defar dundam.
Mën na si defar dundam.
Kon nag bu ñu gàtt yitte. Cheikh Tidiane, li ko téere yi tagge bi mu dogoo ci ndawam wuti Yàlla mooy yitte ju teel a boy, yitte ju teel a takk ak dogu bu wir. Xamoon na ni kon yitte ji doon nelaw ci biiram teeloon na ko tegtal ni li ñu ko war a yen moom mën na ko yenu. Moo tax toujours yen, toujours teeñ bi koy teeñ daf ci am solo.
Daf ci am solo.
Mooy ñun ndaw ñi nañu delluwaat maase ci njàng. Nañu xamaan ne yonent bi nee na nit fi nga tolloo ci berceau ba bi ngay tëdd ci bàmmeel, nee na bis bind waru la fee faat. Sama Cheikh Al Hadj Malick, dégg nga Serigne Cheikh nettali ko ni bi mu ma wóoree ni jàng du jeex, ci laa soppi sama néeg daara. Bis bu ne ma jël bind.
Ma jël bind, wallaahi.
Ah, ñun ñi tam loolu la ñu bëgg.
Wallaahi.
Mooy bis bu ne ñu jël bind.
Jël bind, wallaahi.
Waaw, parce que dafa am bëri na nuñ ñu jàppee otage ci suñu diine. Xaw a foweel ñu suñu diine ñun Sénégal. Masala yi ñuy ubbee ñu koy jëlee ci média bi, lu ne ñu sañ ñu koo wax.
Wallaahi.
Du fëtu ñi koy def. Fëtu ñiy laajte la. Parce que sa diine bu la ñuy xoolal, kii topp Real wala muy topp Sadio Mané ci club yi muy fubal, moom xam na bi fi Sadio nekkee professionnel ak léegi. Club bu mu mës a fubal xam na ko.
Xam na ko.
Championnat bu mu mës a fubal, trophée bu mu mës a jël, équipe bu ko mës a jënd xam na ko.
Xam na ko, wallaahi.
Mais loolu bu la ci sa diine tolloo, sa wàllu Yàlla toll la ci, defe naa li nga war a am di nga ko am, te du tere di nga bokk ci ñi nga xam ne duñu laajte seen diine. Parce que laajte sa diine nag dëgg-dëgg sax wóoratul.
Wóoratul, wallaahi.
Parce que da nga dul xam ki la koy wax fan la ko diineem toll. Parce que laaj sa diine ku diineem ñulugul wóorut.
Wóorut, wallaahi.
Waaw, te yooyu yëpp mag ñi teeloon nañ ko jooy, teeloon nañ ko critiquer. Sama Seydi Hadj Malick defoon na benn critique sociale, téere bi mu mujj a bind, tudde ko Kifaayatu Raghibin, wax na ci lu nekk. Ne woon na: ala inna abna az-zamani tasabaqu ila zinati dunya wa naylu alaa'i. Mu ni gis naa sama doomu njabootu réew tey, mu ni jeunesse su tey bi, xoolal bi mu koy wax 100 at yu topp booba, mu naan gis naa ni jamono tey jeunesse bi ñi ngi njëkkante dem ci taari àddina yi ak yëkkati ko, maanaam ku ne siiw, ku ne daraja, ku ne luxe.
Mu ngi mel ni
maa am lii. Nee na comme tey la ko wax.
Comme tey la.
Mu ni nag gis naa ni daal yitte boobu la ñu def. Mu ni nag li ci garaaw nag mooy ñi leen waroon a orienté, wan leen diine, te ñu tudde leen boroom xam-xam, ñoo mujj yokk njoote la. Ñu ni ko lu tax? Mu wax ca wax yam ca wax ni dem nañ ba wa ma kaana ayban saara xusnan tawaafuqan. Alaaj maa neen lépp lu rafetoon démb, lépp lu ñaawoon démb, boroom xam-xam yi tey rafetal nañ ko, ne nañ loolu rafet.
Wallaahi.
Dégg naa ci télé ku wax ni ki dem ci hôtel, dem ci benn résidence, jël jigéen fay ko, ñu dugg ci biir néeg bi, Ñu njaxasoo, bu ca doom juddoo, doom ji du doomu njaaloo, mook soxna si li ñu def du njaaloo.
Subhanallah.
Li garaaw du lool de. Kooku am na ay nit yu koy tet, yu koy dégg ci réew mi di ko gëm, loolu moo garaaw. Bu fekkee logique boobu lañ topp, kon est-ce que duñu delloo kaamil bi? Lan lañ koy doyee? Lan la yonente bi doon def 23 ans, Yàlla jox ko alquran mu koy jàngale?
Koy jàngal.
Xam nga loolu ku ko wax, bu fekkoon ci état islamique lañ nekk, dañu lay rey bëccëg.
Wallaahi.
Kon nag islam bi, ñi ko seen maam yi yenn woon donn ko, buñ demee ba léegi ñenn ci ñoom jege leen sax xaru la. Kon l'islam am na jafe-jafe bu rëy. Kon nag ndaw ñi, ñun nañu dellu ci jàng, nañu dellu ci daara, nañu am fayda nag. Nit bu amul fayda, bi mu juddoo la waroon a dellu. Nit da ngay am fayda sa diine, da ngay xam li mu doon. Si daañ ma ne seen pas-pas, seen diine, ñu ni ko waaw, mu ni na ngeen ko denc ca roog seen. Ñu ni ko luy roog seen? Mu ni dégëj ba ca gën a sore ca bëñ ya, mooy naaddu alayha bin nawaajisi. Parce que xamoon na ni jamono ngi ñëw rek yu phénomène yu xaw saf xorom dafay bari. Ah, bu ko defee ngeen baal ñu àq. Diine daal amul diw doomu diwa ci war a wax, loolu moom amul ci diine moom.
Wallaahi.
Mën na am nag ci ay organisation ak ay, waaye diine moom, Diine ñi ko jàng ñoo ciy wax.
Diine moom. Wallaahi.
Lañ cay wax it du da leen di neex, day dëppoog la Yàlla wax.
La Yàlla wax.
Ah, boo ko defee loolu lañ doon tàggatoo rek, bañ leen a dugg seen waxtu bu baax. Ngeen baal ñu àq. Ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor.
Allahumma amiin.
Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci réew mi sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, toute l'équipe Tidiane TV kontaan nañ bu baax a baax ba nu ne yow la ñuy dalal. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a bég. Waaw, ndax xam-xam bu ngay wane te itamit si waxtaan bi, wax dëgg Yàlla, gëm naa ni mbokk internet yi kontaan nañ. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañ leen di fàttali rek, di ngeen am si fan yi rek, incha Allahu rabbi, les 10 minutes de Mawlaaya di ngeen ko am fii si seen Tidiane TV, incha Allahu rabbi. Waaye di leen bàyyiloo xel le 12 avril aussi, tàkkusaanu Serigne Babacar bi nga xamante ne soppay Maysa Ndiaye ñoo koy def, incha Allahu rabbi, mu ngi amee fële sa guy Fatou Mayga. Waaye tamit ñu ngi leen di bàyyiloo xel sunu bisu bopp, muy ganale Serigne Mame Malick bi nga xamante ne mu ngi koy defal fële Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye at Tidiane di le 13 avril, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Oustaz, yow tamit sa bis bi mooy bisu Abou Ndiaye bi, incha Allah, le 17. Le 17 mai.
Boobu moom suñu bis la.
Incha Allah, suñu bis la.
Le 17 mai, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Abou Ndiaye da war def spécial Maulana Sidi Ahmad Tidiane.
Ahmad Tidiane.
Ñu war ko àndante ak soppe yëpp.
Incha Allah.
Incha Allah, Abdel Aziz Ndiaye bi ngeen xam war a def animation bi. Ñu war fa waxtaane dundu Cheikh, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci.
Incha Allah.
Abu ku sopp Cheikh la.
Incha Allah.
Waaye sunu bisu bopp tam tudd nga ko léegi. Mooy le 13 bi nga xam ni suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Al Hadj Malick Sy Mouhamadinil Mansour, bu sunu sëriñ di sunu responsable di sunu lépp, war a ñëw seet si soppeem, waaye njabootam, waaye jëwrinam fii di Moulay Abdel Aziz Ndiaye.
Incha Allah.
Ngan googu it nganu dëkk bi la.
Nganu dëkk bi la.
Nganu yëmbal la, nganu xadara malike yëpp la.
Incha Allah.
Kon nag ñu ngi ñaan ñu Yàlla ñu mu yóbbuñ ci ak jàmm.
Incha Allah, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi jaajëfal sunu sponsor yi, Samba Maxtoom Al Maxtoom Optique. Ñu ngay jaajëfal bu baax a baax a baax, moom ay verre lay jaay Samba. Incha Allah, boo bëggee verre yu baax rek.
Ah kay.
Ak soxna Maguette Fall bi nga xamante ne mooy yor kër Kumba Ndiaye épicerie, moom ay épicerie naturel lay defar, bokkut ak yu ñuy jaay si biti gi, yu naturel la. Incha Allahu rabbi, bu ko defee rek ñooñu leen si àndaloon. Bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal. Oustaz, xam naa du yàgg dinañ la dalaat si yeneen émission, ndax waxtaan bi mu wax dëgg Yàlla am na solo.
Incha Allah.
Kon xam naa di leen di jox dig daje si yeneen émission, incha Allahu rabbi, fii seen Tidiane TV, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.